رب العالمين الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وآله ومن والاه. وبعد، فاعلموا أيها الإخوة المؤمنون أن الإقدام على عمل ما في الإسلام يجب أن يسبقه علم بحكم شرع الله في ذلك العمل. يقول الشيخ الخديم رضي الله عنه: وفعل شيء قبل أن يعلم ما حكم فيه مطلقا رب السماء مما على مكلف قد حرما قدم على عبادة تعلما. فتحصيل العلوم التي يحتاج إليها المسلم في حياته الدينية والدنيوية أمر ضروري لقبول العبادات ولصحة المعاملات. من هنا كان التحصيل العلمي بشقيه واجبا على العين أو على الكفاية حسب الحالات والمستويات. ومما يدل على أهمية هذا العلم أيها الإخوة المؤمنون أن المرء يقدر به على القيام بما كلف به على الوجه الصحيح، وبه يستطيع أيضا أن يميز بين الصالح والطالح من الأعمال، ويحسن به التعامل مع الحياة ومع الأحياء، كما يستطيع به الحكم على المستجدات من الأحداث والأحكام، وبه يدحض الأفكار والمواقف الدخيلة التي يتسلل بها البعض على الواقع. وبالعلم أيضا يستطيع التمييز بين أئمة الهدى الذين يهدون بأمر الله وبين أئمة الضلال الذين يدعون إلى النار. بالعلم تحيا قلوب قط ما عرفت من قبل ما الفرق بين الحق والمين. Ñi ngi sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fàttali mbokk yi ne ci lislaam du dagan ci ab jullit mu dugg ci jenn jëf te njëkk muy xam la ci Yàlla àtte. Loolu ci yi jiitu ci yuñ war a xam ci lislaam la. Ab jullit du jëf-jëf te xamut jëf jooju luy àtteem. Lislaam du diine làmbutu, du diine tàndu, waaye lépp looy jëf daa war a tegu ci xam. Te loolu bokk na ci li ñu sëriñ bi jàngal. Wax nañu ne jëf-jëf jëf jenn jëf njëkk ngay xam àtte bi Yàlla ci jëf jooja bokk na ci li araam ci mukallaf. Kon yow jullit bi, jéema la xam bala ngay jëf. Moo xam dangay jaamu Yàlla wala looy liggéey bëgg am lu dagan, lu mën a doon, xamal loola luy àtte ba door a jëf, ci jàng ko mbaa nga laaj ko. Waaye jullit daal du làmbutu. Loolu moo tax mbokk yi, jàng ba xam li ab jullit aajowoo ci diineem, xam lim aajowoo ci addunaam, doon mbir moo xam ne mu mënta ñàkk la ci ab jullit. Ndax mooy tax ñu mën nangu ay jaamu Yàllaam, mooy taxit ay jëflanteem mën a wér. Loolu moo tax xam-xam bu lay jàngal diine mbaa li nga aajowoo ci àdduna, ñaari xam-xam yépp doon farata ci ab jullit. Benn muy farata joo xam ne jëmm ji nekk lay war, te mooy lépp loo xam ne farata la ci nit ki mu xam atte aju farata lay doon ci moom, kenn mënu ko caa wuutu. Wala muy loolu loo xam ne farata la ci mbooloo mi, na am ci mbooloo mi ñu ko xam ba ku ko soxla war koo def ñëw ci ñoom laaj leen ko. Ñaar yooyu day topp melo ak tolluwaayu nit ñi. Xam-xam bii ñuy wax nag, li tax mu am solo mbokk yi, mooy tax nit ki mën a taxaw ci liñ ko sant. Doomu aadama ju ne Yàlla da ko indi ci kaw suuf, am lum la fi doye. Lim la fi doyee nag, ngir nga mën koo matale ci dem gën a mate, faaw nga xam la ci aju. Kon soo ko xamul, day mel ne yow sa taxawaay liñ lay doye ci àdduna day manqué. Waaye ci xam-xamit nit ñi mën na cee xàmmee jëf ju baax ak ju baaxul, mu mën a jëf lu baax, moytu lu baaxul. Léeg-léeg nit di sonn ci mbir, di ca dang-dangi, jàpp ne lu baax la, di ca séenu tiyaaba, te fekk bàkkaar la ci am, ndax ñàkk xam moo ko teg. Waaye ci xam-xamit ci lay mën a rafetale jëflanteem ak li ko wër ci ay nit ak li ne ci àddu lépp, ndax lu ci nekk borom bi daa bëgg lañ ci na nga koy jëflanteeg ñoom, Yàlla rëdd na ko. Doomu aadama amul fenn fu muy tañaxu. Bu dee jullit dañ koo sant lu ne mu jaar ci fa ko Yàlla jaarloo. Loolu nag xam mooy tax nit ki mën koo def. Ci xam-xam it mbokk yi la nit di xàmmee atte yu bees yi, liy xew, xew-xew yi waxtu wu ne ci àdduna yu bees a ngi xew. Nit ñi di ci dugg ak seeni xol, di ci dugg ak seeni xel, waaye duggewuñ ci xam. Su boobaa nag loru mën na caa am. Xam mooy tax lu ñëw Nga xam foo koy dugal ba xam lu ci àtte bi Yàlla bala nga caa dugg, xam am na njariñ wala amul njariñ. Waaye waxtu wu ne it ay xalaat mi ngi rot ci àdduna, ay xalaat yu bari mi ngi dugg si, ay taxawaay yu bari di am, ay nit di ko dugal ci diine, di ci woo ay nit. Ku xamul mën lañ caa woo, mën lañ caa dugal, te boo ci duggee mën nga ànd ak ñoom sànku ba faw. Kon xam baax na ngir mën a xàmmee loolu, waaye baax na it, mbokk yi, ngir mën a xàmmee wootekat yi. Yàlla dañoo nattoo jamono ji, jamonoy woote la. Nit ñaa ngi woote lu ne. Am na ci ñoo xam ne la ñuy wax ak njub la, waaye am na ci ñoo xam ne la ñuy woote ak réer la. Ku xamul nag, coow lu bari loolu, xàmmee ci dana jafe. Suñ jamono ji it, kuy topp tasukaayu xabaar yi da nga yëg ne nit ñi seenu ñeme Yàlla ak seenu dëgër bopp ak amu fit àgg na fu ne. Lu ne lu ne ñu ngi koy woote, lu ne ñu ngi wax ne moom lañ. Te ñi ëpp ci ñi woote nag, seen bopp lañ wooteel, bëgg a dund moo tax ñuy woote yi ñuy woote, waaye Yàlla nekku ca. Te woote yépp nag mi ngi amee mbooloo. Kon am na ci ñuy wuy ji ñoo xam ne ñoo ña ñuy wuy ji fañ jëm kenn xamu ko. Kon ku bañ sa njaboot bokk ci ñooñu, war ngaa góorgóorlu ci xamal leen bañ mën a xam ba xàmmee ñi nga xam ne ay matu huda lañ ak ñi nga xam ne ay matu dalal lañ. Naka jekk loolu moo ne ci àdduna, ay njiit yoo xam ne ci njub rek la ñuy wooyee, ku ànd ak ñoom ci jub lañ lay woo. Waaye am na ay njiit yoo xam ne ci sànkute lañ nekk, te ku ànd ak ñoom yóbbaale la ci. Te day mel ne ci jamono nag ñooñu ñoo ëpp ñu leen di jàppale, ñoo gën a tasaaroo, ñoo gën a dëgëru fit, ñoo gën a ñeme. Moo tax ñaare mbooloo yi ñoom lay gën a topp, te ñi leen topp ci sànkute lañ. Xam-xam ci la nit di xàmmee, ci la xol di xàmmee luy dëgg ak lu dul dëgg. Kon mbir la moo xam ne, mbokk yi, dañ ko jox yitte te taxawu ci, taxawu sunu njaboot. Fii jamono toll tey, waxtu yépp lañ soxla woon xam, waaye rawatina sunu jamono ji. Jamono ji ñu toll, mbokk yi, muy jamono yu ubbiku la. Kenn mënatu tëj kenn ne dama koy tëj, du jaxasoo kenn, dinaa fexe ba mu jaar yoon, tëj naa ko ci barab, amul kenn ku muy jaxasoo. Kenn mënatut loolu. Yàlla ubbi na ko te kenn mënatu koo tëj. Nit day ne ci biir néegam di xam li xew ci àdduna bépp, di jaxasoo ku ko neex. Kon kooku mënatoo koo tëj. Kon lu des jàngal ko mu xam-xàmmee ba ñi muy jaxasool ak li muy gis, mu xool la ca am, la ca baax, amal njariñ, amal ko njariñ ci diineem, ci àdduna, mu jël ko, la ca des mu sànni ko. Lu dul loolu rek, soo amee sa njaboot te jaarale woo ko foofu, yaa ngi koy sànq, ndax mënatoo ko tëj moom, te faw mu jaxasoo ñeneen ñi, te ku jaxasoo ñu jeexital ci yow, yow it nga jeexital ci ñeneen. Kon yitte ji na waajur yi xam ne am nañ ak kilifa yi, ku yilife ku ne na nga xam ne am nga sas wu rëy ci fexe ba sa njaboot nga taxawu leen ba li war ci ñoom ñu def ko ci ñoom, dugal leen ci sange soo xam ne buñ ci duggee Yàlla mën na leen musal. Sange soosu nag mooy xam-xam boo xam ne ci yar la tegu, ci yar la tegu. La Cheikh Mamadou Fadil radiyallahu anhu daan wax ne maam Thierno Ibrahim seen way juróom moo leen jàngal ba ñu ne ar, yar leen ba ñu ne nër, yee leen ba ñu ne jar. Ñett yooyu, ku bëgg sa njaboot mucc ci jamono ji, na nga fexe ba sa njaboot am loolu, xam-xamu leer nañ. Kon yar la, yee la ba nga ne jar, waaye yar la ba nga ne nër, waaye fexe ba nga xam li nga war a xam, jàng ba xam li nga war a xam, dañu réer, mën a atte, mën a xam mbir yi. Ñett yooyu mooy ngànnaay yi mën a musal nit suñu jamono yi ñu toll. Bu dul loolu, wootekat yi danañ jël sa njaboot, jaay leen, jaay seeni moomeel, defare seen àdduna. Ñoom ñu ëpp ci ñuy woote àdduna rek lañuy wut, lañ soxla. Seen àdduna képp la ñuy wooteel. Seenu ñeme Yàlla àgg na ci lu ne ñeme nañ ko wax. Nit nag bu xamul, bu déggee yenn wax yu rëy yi, day jàpp ni lii kenn ñi mu ko wax, kenn ñi mu wut ni Yàlla. Fekk nit ñàkk xam mën naa yóbbu nit foo xam ne jéggi na dayo, mbokk yi. Kon nañu fexe sunu njaboot yi xam, teg leen ci yoon. Loolu jàpp naa ne bokk na ci li ñu ciy dimbalee nag, ñu bàyyi xel ndénkaani sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa di dénkaane woon na lool, sonn ci xam-xam, bëgg ñu xam ko. Bokk na ci lam ñu dénkoon, ñu fonk xam-xam, ndax xam-xam liggéeyub seytaane mooy fexe ba nit ñi bañ a xam. Iblis loolu mooy liggéeyam ci kaw suuf, ndax nit ñi bu ñu xamul Yàlla, xamul seen bopp, foo leen bëgg a jëme mën nga leen fa jëme. Waaye jaam bi nag bu xamee Yàlla, xam boppam, doo ko mën a dugal fu koy lor. Moo tax sëriñ bi waxoon nañu képp ku leen di tere sàkku xam-xam mooy xalifa Iblis ci kaw suuf. La Iblis waroon yàq moo koy yàq. Liggéeyu Iblis mooy bu nit ñi xam, buñ xamut ma mën leen a jariñoo, jariñoo seeni alal, jariñoo seeni momeel ci li ma neex man. Kon ku bëgg a mucc na nga def sa yitte ci sa njaboot xam. Warteef la woon, aajo la woon ci jamono yëpp ak bërëb yëpp, waaye rawatina suñu jamono ji ak suñu bërëb bi ñu nekk.
Nga xam ne lu ne calmeer yu ne mi ngi fi ëpp. Li ci mën a dij nit ba mën a dékku calmeer yooyu duñ ko mën a yóbbaale mooy ñett yooyu: ku jàng ba ne ar, ñu yar la ba nga ne nër, yee la ba nga ne jar. Calmeer lu ñëw dañ la fi bàyyi. Bu dul loolu nag faaw calmeer këf la. Ñii dañ lay yóbbu di la woo ci turu diine te la ñuy woote dara diine nekku ci. Ñii di la woo ci turu àdduna ngir bëgg laa jaay, jaay sa yëngu, jaay sa moomeel ngir defar seen àdduna. Ñii di la woo ci yeneen, waaye lenn lu ci jag amu ci. Kon nag ku ci bëgg a mucc da ngay xàmmee, te sëriñ bi nag teg na ci yoonu xam. Bàyyi na fi téere yoo xam ne ku ci sëgg fas yéene la ci nekk di ko jëf, Yàlla dana la musal, ndax da nga xàmmee ñi mat a topp ak ñi mat a topp. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin mawlana Muhammadin wa alihi ajmain, wa baad. Fa inna alihtimaama bil ilmi wa tawjihi al awlaadi ilayhi yuctabaru alyawma xaajatan massa akthara min ay waqtin mada, ayuha alixwatu almuminuun. Wa inna masuliyata al awliya fi hada alsha'n tazdaadu quwwatan wa shidda akthara min di qabl, nazaran lima wasala ilayhi alaalamu alyawm min alinfitaax alladi lam yacud maahu axadun qaadiran ala iglaaqi baabih duna aathaarih. Wa alayhi fa inna alxisna almanih alwaxid alladi yasluxu lilximaayati walwiqaaya fi hada alwaqt huwa an yatasallaxa alawlaadu bisilaahi alilm walmaarifa dimna tarbiyatin mutakaamila tumakkinuhum min alfarqi bayna alashyaa fi ixtilaatiha wa tashaabuhiha wa min ixtiyaari alaslax fi kulli amr wal ansab fi kulli mawqif. Ibaadallah, alaykum bi tawjihaat cheikhina radiyallahu anhu fi hada sha'n, wa huwa alqaa'il: wa man nahaakum an altaallumi fa huwa xalifatu llaini almujrimi fi kulli ma yufsiduhu, wallahu jal xasibuhu yowma aljazai walwajal. Kunu maan fi lilmi raagibina li wajhi man bihi yuqimu ddiina. Alilmu walamalu jawharaani li xayray daarin yajlubaani. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamihi almuminin fastaghfiruhu min kulli danbin wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim.